Jëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, tey Serigne Cheikhouna Ndiaye borom jaaro bi la ñu seet si ginnaaw ba ñu jógee ci julli gi. Am na nag wax joo xamante ni waxoon nañu ko nañu bu ñu jullee ba pare dinaa ko leeral. Wax ji andi woon na ay tuuti polémique. Danañ waxtaanee xam-xam, danañ waxtaanee njariñ, waaye laata loolu dañu bàyyi sëriñ bi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan yi, parce que tamit am na lu xew loo xamante ni nopp gu ko dégg rek di nga dar sa gémmiñ ne fooguma woon ne lii am na Sénégal. Nekk de Sénégal, loo xalaat ci lu bon rek am na fi. Mais laata loolu nañ bàyyi sëriñ bi mu nuyoo, ñu soog a dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Sëñ Cheikhouna, ñoo ngi lay ziare.
Aousu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni u'iizuha bika wa surriyataha mina seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi yahdurun. Ginnaaw bu nu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp te di leen baalu àq bu baax ci événement bu mag bii ñu génne di Tabaski. Di ñaan Yàlla may nu ñu fekk ko ay ati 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 at yu tàmbali ren, te at mu ñëw dàq ma jàll. Yàlla may ñu ci ay xéewal, waxtu wu ñëwee ñu koy defee lañ man lépp, ndax bis la boo xam ne bisu ngëneel la, bisu yërmande la, bisu jàppale la. Maa ngi baalu àdduna bépp àq, maa ngi jéggalu ñëpp àq, maa ngi ñaan nit dama ñëpp baal àq. Ñu yàgg ko fekkee diwin yi bëri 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 bëri. Tabaski yi nag neex na. Neex na lool.
Lan moo ko neexal?
Li sax mu neex mooy njariñul xar. Nit ñi xaalis rek lañ ci xam. Nit ñoo jàpp ne xar yàpp rek bu ñuy lekk la ak xaalis boo jëndi. Déedéet. Gis nga Yàlla, mala boo gis ci àddina mu teg ko, bépp boo gis ci àddina mu teg ko, teg na cee ngëneel. Boo gis ci àddina mu teg ko laa wax, teg na cee ngëneel. Dégg mbaa xam nga ne buum gi ñu yeewee fas.
Bi ñu yeewee?
Fas, buum gi ñu yeewee xar laa wax, xar bi. Buum gi ñu yeewee xar mi, am na lu ñu ciy liggéey loo xam ne kër goo ko maam place kër goo ko def laa, kenn du la sàcc.
Ah.
Kenn du la sàcc.
Foo ko def?
Buum gi.
Waaw.
Moom ku am sa mbuum xar nga xam ne yaa jënd, ñu jox la buum nga jiital ñëw. Buum googu noonu laa ne. Buum googu noonu. Am na lu ñu ciy liggéey loo xamante si nii place boo ko def kenn du la sàcc, wala kër goo ko def kenn du ko sàcc, du fa dugg.
Sëñ Cheikhouna, jóge nañ ci Tabaski gi, waaye jamono ji ñuy wax.
Loolu fi mu ne bëgg naa ñëpp xam ko.
Waaye xam nga jóge nañ ci Tabaski gi.
Secret la nag, ci man la ne.
Secret la. Xam nga jóge nañ ci Tabaski, fi mu toll nii Sénégal yu bëri poche vide nañ, ñu bëri lañ amoon def nañ ko Tabaski bi, ñii saam nañ la ñu yoroon. Kon li des mooy ak ñàkk. Bu ñu bëggee bekkoor jóge ci dëkk bi, bu ñu bëggee wërsëg gane si waat Sénégal, nan lañ mën a def ba wërsëg saawaan ci dëkk bi?
Dafa am cuuraay lu xew. Cuuraay loo xamante si nii cuuraay lu am doole la. Ndax fii mu toll nii cuuraay li rek a baax. Nga xam ne ku ci nekk da ngay ñëw la ñu jox la ko. Nga dem sa kër taal mu sëlsëli. Nga tëj néeg bi ne ci biir, boo génnee place bu dee jaaykat nga laa, boo demee ci place bi da nga yendoo jaay. Bu dee ñaankat nga, boo génnee daan la yendoo jox. Yaa ngi may dégg? Bu dee looy mën di def, boo ko suuroo génn, foo mën di dem dañ lay jox xaalis. Ndax fi mu ne nii poche yëpp widd, waaye cuuraay lay fi ne. Cuuraay li fi mu ne nii moo disponible. Gisoo ni ma yànjee? Waaw kay, cuuraay li la nag. Yaa ngi dégg, cuuraay li moo ñëw. Ku Yàlla dogal fi mu ne nii fi di kale lool, fexe la am cuuraay li.
Baatu gongo.
Gis am na ci nag.
Baatu gongo. Baatu gongo.
Déedéet, du gongo. Ah déedéet, du ma wax tur wi nag. Xam nga boo ko waxee tur wi, gaa yi te muti ko. Du ma wax tur wi. Tur wi du ma ko wax. Xam nga kilo bi ñaata lay jar? Kilo bi. Kilo bi ñaata lay jar? 3 millions 200. Kilo bi rek. Waxuma la liibar beeg yëpp. Du ma waxee tur bi nag, suba nga gis gaa yi soog defi recherche ba am ko. Moom du ma wax tur wi, waaye cuuraay lay fi ne. Muy góor di jigéen di mag ndaw, ku ñàkk sonal boo ko suuroo fanaan boo xëyee suba foo dem ñu jox la.
Lan ngay wax ñi naan du ma sangoo gàllaaj, du ma sangoo garab?
Am nañ ci droit nag. Ndax nuuraay ni ñu dafa am, seulement ni ñu am. Am na ñoo xam ne sangu jigu leen. Am na ñoo xam ne ban juddoo ba tey mosuñoo sangu, sarax rek la ñuy def. Xam nga nit ku dafa am habitude. Ki garaam mbubu neex ba ko mu sol garaam mbubu, ki aba sañcoo neex ba ko mu sol aba sañcoo, ki xees neex ba ko mu xees, ki ñuul neex ba ko mu ñuul. Mooy ki nga xam ne du ma sangoo saafara, am na ci droit. Ndax saafara du sa sangoo rek lañ ko mën a def. Saafara mën nañ koo naan, mën nañ koo raayoo, mën nañ koo takk. Am na ñoo xamante ni duñ sangoo alxuraan. Dafa duñ sangoo alxuraan, xam nañ seen bopp, buñ ko sangoo du leen jariñ, ndax seetlu ñu seetlu gu leen alxuraan di jariñee. Li ñuy obligé mooy des fois nit woo ne ma: "Sëñ bi, damaa bëgg a ñaan, waaye damaa bëgg li nga may defal bu mënee doon sunguf nga dugg ak man ci solmaani yu xam-xam bu ñuul." Xam-xam bu ñuul na du waxtu wuñ ko tuddi rek mu bon. Lépp luy sunguf, xeetu sunguf ak reen ak yooyu yëpp, moom la ñu tuddee xam-xam bu ñuul. Dara bënu ci. Nit ñi dañuy def loolu. Am na ci ñoo xam ne sangat ci boppam moo leen jigut. Ku sangat jigut, sungufay baax ci moom. Te sunguf it mbaa xam nga ne bëri na yu terre à terre yoo xamante si nii sunguf rek ci man dara.
Yu terre à terre. Sunguf rek ci man dara. Nit amel la bor nii nga bëgg a dem léegi mu fay la ko. Loolu am naa sunguf soo xam ne nii rek ngay def. Boo demee ne ko sama xaalis laa jël su ci teg bat même boo ko amul dana ànd ak yow ba ci koo jox ma jox la ko. Loolu jooni jooni la. Yaa ngi dégg? Léegi nag da ci am loo xamante si nag li nga wax kooku am na ci droit. Càngaay du ñëpp la jig. Am na ñoo xam ne càngaay jigu leen.
Am na ñoom sarax mooy seen mbir sax.
La ilaha illallah, ay kuturi woon sarax. Ndax man des fois nit woo ma, ma seetal ko ba noppi mu ne ma sëñ bi bugguma sangat, bugguma takk, bugguma naan. Xoolal sarax yoo xamante seen yu am doole la, yu dëppoo sama tabixa ak sama biddiw, nga wax ma ko. Yi ma ci mën a génne ma génneel ko sama bopp, yi ma ci mënta génne ma jox la nga génneel ma ko. Ki lay wax loolu xam na njëriñu sarax, maanaam trouvé na sarax, xam na lu sarax di def. Nit nag lu mu xamut du ko xam, waaye ku xam sarax luy fànquk dee lu nekk du lu ndaw. Te billaahi wal kitaaba sarax day fànquk dee. Luy fànquk dee lu ne du lu ndaw de. Waat naa ko ca luy fànquk dee lu ne du lu ndaw. Sarax yëmut ak lenn laa ne. Bëgg naa it àdduna bépp xam li may wax mooy gis nga bëri na bëgg am na façon tëju yoo xam ne Càngat mënu ci dara.
Waaw. Am na ñu tëju de.
Am na façon yàqu-yàqu yoo xam ne nii billaahi wal kitaab sangat mënu ci dara. Xam nga ci man dara? Sarax. Sarax it du saraxu tànnatu. Sarax nit ki da nga ko war a xool ba mu dëppoo ak tabi xam nga doog ko mën a génneel sarax bi mu jariñ ko. Tey du ma waxtaan ci actualité. Tey damay wan nit ñi ne xam-xam, tey xam-xam rek laa bëgg nga di ma ko laaj ma di la tontu. May wax njëriñ ñi kenn ku nekk fa nga war a mën a jaar.
Ne la saaru Yaasin lan nga ñu ci mën a andil?
Waaw, xam nga saaru Yaasin fi mu ne nit kuy sukkuraat, sukkuraat si métti, boo ko jàngalee saaru Yaasin mu dog, sukkuraat bi day arrêté. Yor naa ci secret boo xamante ne ay pont lay àndal, juróom-ñaari pont. Liggéey bu mu mot bon bu mu fekk ci yow da koy dindi.
Moom Yaasin.
Moom Yaasin. Alxuraan yaatu na loolu, saar yëpp ay ngëneel lan, waaye Yaasin lu am doole la. Yaasin ak isaa waqi'atul waaqi'a, ñaar yii dañuy fal nit, dañuy yëkkati nit, danañ aar nit. Secret yi nag dafa fasanti ko, ku nekk yaa ngi ca am, ku nekk yaa ngi ca am ak yaa ngi ca man. Waqi'a fi mu ne yor naa ci lim boo xamante nii du ma wax lim bi, ndax gars yi boo waxee lim xaqiiqatan mën nañoo xam lim bi lu mu jàpp. Te lim baax na, waaye xoolal lam jàpp. Fi mu ne nit dana la jox loo xam ne naa la werd ko, nga di ko werd min fiddatin qadruha taqdiran, day loo xamante ni xaalis la. Waaye nit bu la ko joxee lim bam lay jox ban lim la, lu lim ba jàpp. Problème bi foofu la ne, maanaam lim bi mu la jox lim ba lu mu jàpp, waaye lim la jox moom xaalis lay indi, waaye lim bam la ko jox nga di ko werd lu mu jàpp.
Kon gars yi joxe secret benn instant ñooy def erreur.
Ñooy def erreur. Lim ba lan la jàpp? Lim ba nag su fekkee dalaa jox lim boo xam ne lam jàpp normal lu mooy waral ngay tëju, te lim la jox xaalis lay indi. Yaa ngi dégg? Moo tax man yooyu dama koy joxe. Boo ñëwee damay xool li nga xam ne moo gën a gaaw ci yow, gën a baax ci yow, ma defal la ko sa aajo faju. Waaye nit ñi nan gën a son fa jugaat ci seen jëmm ci ñaan Yàlla. Lim man ci doomu aadama bi bëri na. Ñi yàq nag ñi ngi fi, sarlatan yaa ngi fi, waaye ñu jub ñaa ngi fi.
Dëgg la.
Billaahi wal kitaabi, ñu jub ñaa ngi fi. Ñaan mooy ngànnaayul jullit. Kon nit ku ne da ko war a def ci poosam di ko ngànnaayoo. Nan ci jug, nan ci wax, nañ ci jublu. Ñi xamut seeni sarax nañu woote ñu xoole leen seeni sarax, defal leen ko seen aajo faju. Ñi seen tabi'a, ñi nga xam ne yor nañ sulmaani yu seen mbir dëppoo ak tabi'a yi sulmaani yu, maanaam ñu yor sulmaani yu ñoom bu ñëwee yor na sunguf yoo xam ne ku ñu ca jaarale la nga bëgg nga am ko. Ñi nga xam ne nuuraani yu nag ci la ñu dox, bu ñëwee ñu sangat leen sangat yoo xam ne nii sangat yu am doole yoo xam ne laal léegi la gis léegi la, laal léegi gis léegi. Loolu mooy li wér te mooy li am. Jërëjëf.
Ayca mbokk yi, numéro téléphone Serigne Cheikhouna Ndiaye borom jaaro bi 77 509 78 90, 77 509 78 90. Sëñ bi, naan saafara, dama dégg ñu ne mag ñi bu njëkk saafara soo leen jox ne leen sangoo ko, dañ ciy naan ba pare soog sokkee sangu.
Ñàkk xam dëgg-dëgg. Xam nga saafara nag dafa am saafara yu ñu dul naan nag, bàyyi ci xel. Am na ki saafara yu am parfum, noo koy naane? Saafara bu am parfum doo ko naan. Waaye am na saafara yu amul parfum yu nekk buñ la ko joxee nga gis ne lii xel nangu na ko, naanal. Ndax li dikku ci deret moo gën 100 000 liy jaar ci weram ciy jàll. Ndax ku ne xam na ne xay weex na lool.
Waaw.
Waaye mbaa xam nga leen, man yor naa ci benn nandal boo xamante si nii, maanaam ku liggéey jàpp nii soo ñëwee su ma ne ko nandalee xay bi lay àndal, da nga koy naan, da lay tekki sa biir bi day daw, da ngay libéré wu. Te loolu dañ koy naan. Nger dañ koy naan. Dajee sunguf yu ndul naan. Am na sunguf yoo xam ne maanaam dañ laa mayut nga di ko naan ndax dafa àndut ak sa santé.
Waaye bu dee saafara kese suñu liggéey képp bu la ko joxee war nga koo mën a naan, ndax war nga, ndax ànd nañ. Naan gi war naa mën a ne. Saafara su mën di doon su amul parfum, amul garab goo xam ne nii ay wuñ ko. Boo koy sangoo naan ca ba noppi doo koo sangoo mu dugg ci saw yaram. Ndax garab it lu am doole la. Fii nag am na xàmb bu fi ne boo xamante si nii sàmb xàmb bu am doole la.
Bu ko xàmb ngóor.
Waaw kay, yaa ngi koy doog a tudd nag yow. 14 tob bi lay àndal.
La ilaha illallah.
Lu ama am doole la.
Allahu akbar.
Xàmb gu yéeme la boo xamante si nii nit bu nekkee ci kàmbu ba defee ne dootul baaxati, xàmb bi mën na koo génne bu ko sangoo ba mu nekkaat ci kaw.
Allahu akbar. Allah.
Ngir am doole gum am doole.
Allahu akbar.
Tob bi nag magi Saalum Saalum yii ak ñii ne ci garab yi xam luy tob bi.
La ilaha illallah.
Yaa ngi dégg? Waaye nag xamb bi ku Yàlla dogal nga am ko, li nga bëgg lépp da nga ko am. Ubbeeku la, bayra la, xaalis la, wërsëg la.
Si Cheikh na ana góor bawal gi sunguf si dox ci kattan.
Waa xam nga góor gu bawal fii may wax ak yow nii suba la war a ñëw.
Suba.
Ndax waxtaan wax dëgg da caa bokk. Góorug bawal sunguf yi muy àndal.
Waaw.
I ci ëpp amut fii. Xam nga ne garab yi bëri na, garab yooyu wër nii, garab yooyu wër amut fii. Xam nga fan nga ko mën a amee?
Waaw.
Il faut nga dem ba ci àllub Guinée wala àllub Mali bi, fa ngay gisee gaynde yaag yu demee noonu, nga dem mën ko faa am. Góorug bawal fa lay jógee.
La ilaha
Daa jeexoon tàkk ndax nit ñi dañ koo saxutoo, waaye suba lay ñëw. Dégg góorug bawal solution la.
Ay ndeysaan.
Nit ki bu xasee ñàkk kàttan jërutul muy dund.
Bilaay.
Nit ki bu xasee ñàkk kàttan jërutul muy wut xaalis. Maanaam xaalis loo ko am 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 problème kàttan la nga yor sëf dara ci yow.
Wallaay.
Kàttan ay lépp. Xale yii ku Yàlla dogal nga takk ci mënoo ci ñoom dara, lu ko gën di coono gën ko doon méttit amut.
Dañuy gën yàq sa der sax.
Bala fa la ñuy def génn di ko jox keneen, sa xol bi nga dagg doo ci man dara.
Bilaay.
Ndax ñoom day am yu ñu yitte wa yoo xam ne boo ko mënul ñu dem jox ko keneen. Moo tax ku ci am problème kàttan boo ñëwee jël góor bawal gi du looy xooyal di ko naan. Boo yewwoo bu la neexee sa kaasu café nga boole ko ak moom, sa kaasu ndékki nga boole ko ak moom, ngoon gi nga boole ko daan sa kaasu café ñetti yoon doo ko naan 7 fan, kattan gi day renforcer waat ñëwaat am doole yokk awra wi. Loo ca bëgg ci kattan da nga koy amaat. Góorug bawal solution kattan la, mooy ñi am problème mu kattan te bëgg mu saafara walaay ne góorug bawal dafa ñëw. Lu am doole la. Ku ci Yàlla jotale moom dootoo coow sëy. Loolu moom maa la ko wax.
Sëñ bi tey su ma ne la ñu bëree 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 bëri bëri ñu ngi ci dëkk occidentaux yi, ñi nekk sax bitim réew di jàmbat seen liggéey doxu fa. Am na ñoo xamante ni nee nañ lañ doon am Sénégal moo ëpp sax la ñuy am bitim réew. Lan mooy waral loolu?
Xam nga nit balaa dem fenn da ko war a jël. Xam nga nit ñi nañu bàyyi loolu. Bëgg Amérique, bëgg Amérique, naa dem Amérique te jër boo Amérique ba xam sa wërsëg nga fa it, loolu erreur la. Amérique li muy am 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 doole, am na ñoo xamante ni mënuñ faa jënd 1000 francs, mënuñ fa am dara. Am na ñoo xam ne bu ñu fa duggee tey bi ñuy xëy suba la ñu am million. Réew mu ne dafa am ñum jig. Sénégal gi fi mu am na ñoo xam ne boo leen doon jox milliard duñ génne Sénégal gi. Seen biddiw ak seen tabixa fii la doxee. Am na ñoo xam ne seen mbir Amérique la doxee. Léegi nag da ngay gis koo xam ne ni mbiram Sénégal lay doxee, mu ba fi Sénégal laal France. Mbir ma tëjee rab.
Nit jaww da koy jig.
Nit dëkk da koy jig. Nit suuf da koy jig. Nit jaww da koy jig. Nit ki bala ngaa dem ci dëkk da ngaa war a adat dëkk ba. Xool der bu dëkk ba xam dëkk ba jublu na la, boo fa demee dana baax. Mag ñi liñ daan def ku ko bàyyee sànku. Dégg mbaa xam nga leen. Mag ñi am na fu ñu daan toll ci mag ci at bu nu masaan di seen xaalis am na nu koy amee. Bis bu ne ñuy encaissé xaalis bu bëri dañuy listixaarlu ba xam lii ndax xaalis buy ñëw waxtu bu nekk Yàlla boo dem ba doon ma xaalis bi ñëw daa bokk ci fan yu jeex. Dañ koy listixaarlu ba xam man sama alal ji ni muy ñëwee laa la xoolal ma ko ba xam ndax dafa mel ni damay tàggoo. Boo ko laa xoolee da ngay xam ne yow da ngay tàggoo, effectivement da ngay tàggoo. Mooy ñoom daawuñ dugg ci dara te gëstuwuñ ko. Duñ def dara te xooluñu ko. Te loolu mooy sawe doomu aadama. Nit ki bu dee lu mu def rek lu ko xelam may mu def ko ci heure lay dëkk lay dëkk. Oto dañ ko war a xool ban ko koo jënd. Daw nga fi ba tey gis oto ci tëli bi, gis ko dawal oto ba sax oto bi tàkk mu taxawee nee na mu tàkk ba jeex tàkk mënuñ ca dara. Kooku wër ta dawal oto wala at mi mu ko war a dawal du at mi. Gis nga ku tabax kër, kër gi avant muy yegg ñu soli ko. Gis naa ko Touba ge kër gi avant mu koy inauguré fanaan na fa ñu soli ko. Am na ñu kër jigut fi mu ne kër li muy baax baax ci am na ñoo xam ne Yàlla nee nañ maanaam bu ñuy am kër di dee léegi.
Moo tax léegi nag loolu li la ci sowee ba doo ko mën a xam, gëstu ak xool sa mbir da caa baax. Li seetal li saxaaral na sun mag nga daan def.
La ilaha illallah.
Ba ci jigéen ñii da ngay soo xam ne dañuy nobel rek, nobel képp da leen dal ci jigéen ñu takk.
Waaw.
Baax na waaye gënut.
Dañ ko war a xool ba noppi.
Dañ ko war a gëstu ba noppi.
Waaw.
Ndax bari nga yàgg ngaa gis ko fi amoon lépp, koo xam ne lu bari la amoon, ñu ko daan coow ci lépp, mu takk jabar léppam fay. Loolu yàgg nga ko fee gis. Kon jigéen lu mu rafet rafet ci yow ak lu mu la nopp nopp nopp, ah, bala ngeen a sori gëstu ko ba xam jig na la wala jigu la. Bu la jigu teel koo libéré mu seeti sa morom nga xool ku la jig. Ndax ak dund kenn du ko sacrifier, ak dund kenn du ko sànq. Dund da nga koy teg ci programme, teg ko ci gàmm mu jàll.
Mu jàll.
Booy seet nag di li si xaar doo jëm ci genn fànn.
Sëñ Cheikhouna, la ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Di leen baalu àq bu baax ci jàll yëpp. Sëñ Cheikhouna pour sénégalais yi la.
Bilaay bilaay.
Sëñ Cheikhouna pour adduna bi la.
Njariñal askan wi la.
Sëñ Cheikhouna njariñul adduna bépp la. Waxtu wu ma ñëwee gaa yi bëgg a salfaañi dëkk bi, moomuñu ko, moomu ñu ko, ñu bëgg a yàq dëkk bi ci Mali Fora, danaa génn indil leen jikkoy gaynde ji mu génn. Njaay laa sant nag, bàyyi ci xel. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Des fois damay ñëw indi jalaal ji, samp jalaal ji, wax ak réew mi ñu réglé.
Waaw.
Ndax duñ tabax suñ Sénégal ba mu toll fii ay Mali Fora ñëw bëgg koo sacrifier ci ñàkk fayda.
Bilaay bilaay.
Loolu bu ma ko gisee danaa indi jalaal ji, jàkkaarloo jàmmarloo gaa yi ñu ba ko. Yaa ngi dégg? Waaye delluwaat laa leen ñoom ñëpp seen dëkk yi. Ñoom ñëpp jëlaat nañ seen i fiti sak seen i gàmb rek, delluwaat nañ si sif naa leen ci oto yi, dem nañ. Tàggoo nañ ba dem ñoom ñëpp. Fi mu ne ñëpp dëkk bi moom lu waaye ndax mën naa def, ñëpp ngi ci jàmm fi mu ne.
Ñëpp ci jàmm.
Waaw, teg naa sama bakkan bi ba ñëpp dem nañ moom.
Waxtu ñaan jot na.
Ñëpp dem nañ. Tooki amatul ci dëkk bi. Loolu taxoon émission bu mujj bi nga gis waxuma ci xam-xam dara, damaa ñëw indi jëlaal ji samp wax ak réew mi.
Ah, ca kaw ca kaw nga def.
Yaa ngi dégg, wax ak réew mépp ñu xam ne ñu bàyyi seen caaxaan yi. Waaye tàllal naa leen ba dem, ba dem na ñoom ñëpp. Moo tax ma ñëw tey indil leen njariñ. Ñi ngi sant, ñi ngi gërëm, ñi ngi leen ñaanal Yàlla gën leen dolli sutura, gën leen dolli tawfiix. Jërë ngeen def.